Dikkatina Ndar ràññ, waaye Ndakaaroo ràññ. Laas yéen kaay naan man fi mu ne day éclat festif am na. Ndakaaroo ngi tàkk ba maar day taal yi, waaye taaru ci bitti, ñàkk ci biir daanaka moo fi ne. Yéen kaay bii di Laas naan man waajtaayug Noël ci Ndakaaru tàkk na daal, waaye njàqare ci wàllu koom am na fi it daal. Tribune yéen kaay naan man bul dem njeextaluk at bii di 2024, diggante ñàkk ci ménage yi goo xam ni nag maar day taali ma nga yàq feet ga, roñ-roñ ñee ko kay taqal ko suuf, sotti suuf ci cere ji, njëg yoo xam ne cher na. Tuñ tuñal président Diomaye ni ko duñ la wàcc mukk ma gouvernement am. Marché cadeau fin d'année yi nag, ñàkk gi laal leen ba mar day taali. Ay couche moyenne ci centre urbain yi di gën di nekk bés bu Yàlla sàkk ci ñàkk goo xam ne mar day taali daal. Booba Le Quotidien mi ngi naan maan feet gi day ci la ñuy publier rapport Cour des comptes ba fa yàllaaxu. 31 décembre gi moom la Cour des comptes fas yéene génne rapport ba, ne ko dajj nag wan ko Sénégalais yi. Moom document ba nag tey jii ni ki tey la waroon disponible, waaye dañu koo retardel ci sàkku teefu gouvernement gi ngir mu bañ a yàq daal déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko. L'Enquête naan kon ne ca sarax daal déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko googee, moom Sonko ci boppam boo moyul nag mooy jàkkaarloo ak boppam, ndax nag tension DPG bi ma nga am ca waxtu woo xam ne xaar yi nag sénégalais daal seenu xaar ci réew meeg bitim réew ma nga mel ni tulleeg màlle. Yéen kaay bi naan maan ña ngay xaar ci xëy mi, ña ngay xaar ci màngaan gi, ña ngay xaar ci wàllu fiscalité, ña ngay xaar ci wàllu social, ña ngay xaar ci wàllu koom, loo xam ne fi mu ne tëñ-tëñal nañ ci nguur gi naan leen na gaaw. Exercice boo xam ne Sonko dina ko def de, moom Ousmane PM di ko def ci Assemblée nationale, waaye bu redoutable la ca L'Enquête njort. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man xam ngeen ku ñu woo? Ma ne ko ah, mu ne ma Ousmane Sonko la ñu woo, woo ko ci Assemblée nationale, mu janoog sénégalais yi, wax leen fan la nar ak gouvernement am dar daree jëmale Sénégal. 24 heures naan man en tout cas ca DPG boobee ci Assemblée nationale aljuma ji, moom El Malick Ndiaye daal ma ngay mobiliser. Yéene kaay bi naan man en tout cas administration bu réewum Sénégal dafa dëppoo daal ak bëgg-bëggu projet bi. Ousmane Sonko naan leen combat yi nga xam ne dees na ci soobu ci weer ak at yi ñu jëm mooy assainir sunu administration ba maar day taali, nga xam ne li koy gaañ góomu roobale bi nga xam ne mi ngi ko yoree ay atangi nii ak moom, ñu faj ko mu wér, tàqali ko ak moom. Sonko nga naan foog administration bi ñëwaat nag kay nekk loo xam ne citoyen bi ci boppam lay liggéeyal. Source a naan man raxas administration bi day leenu jëm fa yàllaaxu. Walf Quotidien naan man moom Ousmane Sonko ma nga attaqué administration ba. Les Échos mel ni ku naan man moo yey, ndax rapport d'exécution budgétaire bu troisième trimestre 2024 bi wane na ni 94 milliards yu toftal 700 millions jagleel nañ ko salaire ak i avantage ñoom jàngalekat yi ak personnel de santé ba. Force de sécurité yi ñu recruter daanaka ñoo nguufaan ci xaalis ba yëpp. Salaire membre gouvernement bi ak ministère yi nguufaan ci 6 weer, ñu fay ci indemnité de fin de contrat ñi nga xam ne ñoo bokk seen cabinet 183 000 yu toftal 160 ci agent fonction publique ñoo am juróom-ñett wàññeeku ca nag soo ko xaymaa. Vox Populi naan man Ousmane Sonko ma nga dal kay ca dawal katu oto ya ak moto ya, ne leen méngoo ak yoon. Direct News naan man Ousmane Sonko woote na rupture ak te na ko kay, nee na état généraux nag ci transport public yi des na ko woote ci réew mi, renforcer contrôle yi, teg ay daan ña nga xam ne ñoo ngi dawal moto wala oto nekk ci réew mi te jëfewun yoon. Le Témoin yéene kaay naan man Mbaye Jonn démissionné na ca banque ba ngir wéy di doon député. Libération yéene kaay naan man Cheikh Omar Diagne moom ma nga dal sunu ancien combattant ya. Le Point ci naan man déet, Cheikh Omar Diagne kay dafa dérapéti, naan tirailleurs yi nag ay traître lañu, naan même ña nekkoon caaro yi dañu doon xeex contre seen frère ngir ay coppet koppar. Directeur des moyens généraux ca présidence de la République wax nag lu waroo ak li président ci boppam wax. Yéen kaay bi naan man Baara Ndiaye nga koy dal ba mar day taali, naan kon wax ji ci boppam teguwul. Le Public yéen kaay naan man moom président Diomaye day ma ngay honoré ancien combattant ya, Cheikh Omar Diagne di dal seen kaw. Yéen kaay bi di peekoob sabar gu tas, ndax nag président Diomaye yàggul dara ma ni la sargal na sunu tirailleurs ya, honoré leen kay, wax seeni jaar-jaar ak seenub courage. Tey jii Cheikh Omar Diagne ñëw naan ay traître lañu, workat lañu, te moom du leen honoré benn yoon. Yéen kaay bi naan maan yëf yaa ngoog. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas RTAS ma ngay naqarlu acharnement gi nga xam ne jaay doole la ci tayeef, ñu tuñ tuñal ko nag teg ko Barthélémy Dias. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu it moom Serigne Mboup, start-up sénégalaise yi sargal nan ko ci seen lëkkaloo ak commission bu UEMOA. Le Point ak ci waxtu woowu naan maan Ndeye Rokhaya Thiam, DG bu COSEC, tàbbal na injustice ya géej ci subvention 500 million boo xam ne ronk na ko fa def ko fa, statut bu membre bu conseil d'administration ba mu defar ko ak yeneen ak yeneen. Yéen kaay bi naan maan léegi dootuñu seddooti 400 million ci ñeenti organisation professionnelle ba nii ma ni la 100 million la ñu jébbal chambre de commerce bu Ndakaaru, 10 million ñu jébbal ko chambre de commerce bu nekk ci biir réew mi yépp. MEDES nga naan mësta jot benn jàppandal ci nguur gi 2000 ak tey amul. Yéen kaay bi naan.
Man en tout cas Ndeye Roqee moom ma ngay joyanti yooyu injustice. Yéen kaay bi des média bi naan man waxtu woowu supermarché exclusif bi nekk fii ci diwaanu Yoff tàkk na jëppet kay ba maar day taali, lam fa yàq bari na. Sud Quotidien naan man boobu président Macky Sall ma nga porté plainte contre X ci relevé bancaire bi nga xam ne dañ ko caa sàkkal milliards yu bëri ne moo ko moom. Tribune yéen kaay naan kon ma ñëw, maa mën maa ëpp doole. 1000 milliards yu président Macky Sall boobee ñu askanal ko moom président nag lancé na offensive judiciaire. Ancien président de la République porté plainte contre X ci faux et usage de faux, waaye tam wàllu diffamation. Yéen kaay bi naan maan bëri na ci document yi yoo xam ne soo xoolee bu baax sax xam ne baaxul. Am na ci IBAN boo xam ne GB la tàmbalee, wane ni compte ba ma ngi ca Royaume-Uni, ak code SWIFT boo xam ne amut, ay éléments yoo xam ne dafay dëggal ni document boobee daal dañu koo falsifié. Le Point naan man docteur Aïda Mbodj lañu sargal, def ko femme de l'année, moom mi opposé président Macky Sall 12 at, wane ci engagement goo xam ne musu ci tàyyi dardaree jàppale ji Ousmane Sonko, njiital parti Ànd Saxal Liggéey, njiital conférence des leaders bu coalition Diomaye Président. Le Point naan man moom ci boppam la sargalee femme de l'année. Laas naan man ca Médina ab soxna day moo jël xottu bouteille jam ca policier. Le Public naan man fii ci Médina yi ab taximan moo doon raay mbelle poojub xale bu jigéen bu toogoon ci kanamu taxeem, ndekete xale baa ngi koy filmer. Moom it 2 atu kaso ñeel na ci moom. Le Point ak ci naan man tension ah, am na bière soo xam ne sobo an ko tàmbalee jaay. Ab bouteille gazelle la boo xam ne soo joxee 20 dees na la ci wecc dërëm. Am na ci baar yu nekk fii ci Ndakaaru, Petite Côte, ña ngi koy jaay. Yéen kaay bi naan man loolee mën naa mandiloo xale yi ak adolescent yi nga xam ne fi mu ne ña ngi koy xëccoo ba maar day taali, ndax sàngara la te foo dugg ci banlieue bi bari na fa ak ci Petite Côte bi, soo joxee 20 ñu wecc la ci dërëm. Yéen kaay bi naan man na ci autorité yi wax tension ci loolu. Waxtu woowu Direct News naan man Mame Matar Gueye day ma nga dal ci kaw féministe yi, naan leen 31 décembre seen doxum ñaxtu dungu googee doo am ci Sénégal. Porté na plainte féministe yi ngir ñu aaye leen seen marche dungu gi 31 décembre. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.